De Paris, préparez-vous à vivre un moment unique, un moment que vous n'oublierez jamais. La Ville Lumière s'apprête à vibrer d'une énergie nouvelle dans une salle emblématique où la magie musicale prendra vie. Le 19 avril approche à grands pas. Ce jour-là, la magnifique salle de Folies Bergère ouvrira ses portes pour accueillir un artiste hors pair. Il a touché des cœurs avec ses paroles, transporté des âmes avec sa voix. Il marque de son empreinte l'histoire musicale du Sénégal. Il affirme la solidité de son univers artistique et de son engagement à faire rayonner la musique sénégalaise à travers des messages puissants et intemporels. Rendez-vous à la Folies Bergère. Les plus grandes scènes sénégalaises ont été illuminées par son talent, mais cette fois, Paris sera témoin d'un événement d'une ampleur inégalée. Ses fans du monde entier ont attendu ce moment. Ce soir-là, une nouvelle ère commencera. Ce 19 avril, une performance inédite et inoubliable se prépare. Le Baye Fall de la musique sénégalaise, Tarba Mbaye, à Paris, le 19 avril. C'est en français de mais baal ma ku ma fa dëgg ne ma massa.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ça su nekk rek ni ñu koy defee, rawatina ci plateau bi nga xamante ni moom mooy Kabou Danse, tous les lundis, jeudi, samedi, ñu jàkkaarloog yéen daal di faram-fàccee lépp loo xam ne actualité la, waaye bokk ci actualité yi nga xamante ni moom la ñu gën a waxtaanee ci bis bi nga xam ne la ñu nekk. Plateau Kabou Danse nag duma ci wéet benn yoon, saa su nekk dama ciy ànd ak chroniqueur de l'année muy Alaaji Jimbori wala waaye balaa maa ñëw ci moom, damay nuyu bu baax ki nga xamante ni moom mooy Maas mi fare ci régie bi. Alaaji Jimbori, maa ngi lay nuyu bu baax, di la xamal ni mbégte la pour bokk ak yow jotaay, rawatina plateau bii di Kabou Danse.
Ajaratu aji.
Waaw.
Yow tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ma di la fay.
Di bég si man tamit jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo chaque jour. Parce que li ngay wax, wax dëgg Yàlla, dafa neex a dégg, neex a tontu. Waaw, xaw ma li may wax yaa ngi koy dégg.
Bu baax.
Waaw, kon maa ngi nuyu téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy topp di ñu seetaan.
Dëgg la.
Ñuy bëgg nag Dakar Live, comme ni ma ko waxee woon, ma ne bu ma sañoon dañuy abonné ba pare di partager, di commentaire. Waaw, pour may gën a mën a waxtaan ak ñoom, pour waxtaan bi neex.
Waaw, loolu
Nuyu sama grand Abdou Aziz Silla, Camara Mbay, Awa Mbuub, sama magi bopp, ma koy nuyu bu baax. Di nuyu Ami Ndiaye, présidente groupe Top Ka. Moom tamit ma koy nuyu, di nuyu May Jàmme Séeri délégué. Di nuyu waa groupe Top Ka gépp. Ca Paama Kase nekk fa, Ndura Sène, xam nga Souleymane Aliou ñu ngi suma goro. Wax dëgg Yàlla, Moussa Sarr Mali, Khady Mandian, Bintu Mandian, di nuyu suma rakki bopp Clarisse Diat.
Waaw.
Ma koy nuyu, di nuyu sama jigéen Ami Faye, Ami Touba, ak doomam Mohamed, xaritam Maguette, ma koy nuyu, ak Aïssatou Diop Thiat, ma koy nuyu Amérique, moom tamit Bin Dieng. Dolli, xam nga bàyyiwuma kenn, di nuyu Jili Fasen, di nuyu bu baax maître Faye, huissier de justice tableau Tivaouane, xaritu Moussa. Borom t-shirt yi, moom tamit maa ngi koy nuyu daal, di nuyu ñëpp.
D'accord, am na solo.
Waaw.
Adama Touré, ñi ngi lay nuyu, moom moo fi jiitu, ñi ngi lay ziyaar bu baax a baax. Ay ca mbokk yi Comme ni ñu koy moo fi jiitu, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax.
ñu ngi lay nuyu.
Ay ca mbokk yi, comme ni ñu koy waxee rek saa su nekk, plateau Kabou Danse, lundi, jeudi, samedi, ñu daal di jàkkaarloog yéen, waxtaanee actualité yi nga xamante ni moom moo fi am, rawatina yi nga xamante ni moo gën a fës ci bés bi ñu nekk. Ñu ñëw ak yéen nag ci li nga xam ne moom la ñu nar a waxtaanee. Dinañ waxtaanee divorce Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ni moom mooy Soxna Aïdara. Gis nañu coow li daal di lay bari diggante démb ak tey. Ki nga xamante ni aussi Moo génnee boobule information, bokk ci ki nga xamante ni moom moo di, waaw, bokk ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ahmed Cissé. Kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci coowal Wally Ballago Seck ak Soxna Aïdara, dinañ ko waxtaanee ak leneen loo xamante ni aussi dal na ci am. Dinañ waxtaanee aussi coowal Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Amina Beauté Family. Gis nañu ñoom ñaar diggante démb ak tey, comme ni ma koy waxee saa su ne, coow li bari na ci diggante da nga nangu sama jëkkër, sama xarit nga. Lépp dinañ ko waxtaane, coow la fa mu déparé ba fi mu yem. Mame Ndiaye Savon jël na place am ci boobule coow, parce que wax na ko, nee na Ndiaye doomam la, Amina xaritam la. En tout cas jël na position. Dinañ ñëw ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Dinañ ñëw ak yéen ci ndaxte loo umpale woo leen anniversaire bi nga xamante ni kon daal dina ko def, polémique bi ci am, tenue bi nga xamante ni sol na ko, am ñoo xam ne dañu jàpp ni dafa vulgaire. Dinañ ci ñëw ak Alaaji Jimboori. Dinañ waxtaan ak Dabaye Baare ci divorce am bi nga xamante ni dox na ci digganteem ak Armand Ndiaye. En tout cas ndax dafay jot ay attaque ak i menaces, bokk na ci li nga xamante ni mooy laaj bi sampu sénégalais yëpp di ko laaj, parce que ni ki démb da doon def live di jaay, waaye daal dañu ko gis mu jooy ci jooy metti ba yaayam ñëw di wax ak moom. Lépp ñu fas yéene ko faram-fàccee. Jimboori, démb moom TikTok bi moom wàcc na ba zéro.
Ah, wàcc na ba zéro. Kan moo ko wàccee xanaa?
Waaw, démb coow li bari na trop ci gars yi, ah, ci réseau yi coow li bari na, wax ji bari na. Wax dëgg Yàlla, buñ jógee ci Dabaay dem ci Karima ak ki nga xamante ni moom mooy Amina Beauté Family, coow li bari, wax ji ñu ne déet na, waaye Cheikh Ahmed Cissé ñëw ak ñun ci Wally Ballago Seck, divorce ak entourage, lépp ñu fas yéene ko waxtaane. Mais dañuy ñëw, balaa ñoo ñëw ci Wally Ballago Seck ak Soxna Aïdara, dama bëgg ñu ñëw ci actualité bi gën a metti bi nga xam ne wax dëgg ñi ñaa ngi ciy wax, muy diggante Amina Beauté Family ak ki nga xamante ni moom mooy Ndiaye, parce que ñoom ñaar ay xarit lañu yoo xam ne yàgg nañu. Amina salon la yor, Ndiaye nag dafay jaay cheveux, ay tenues yoo xamante ni yu rafet, macha Allah. Ñu nekk ay femmes battantes, nekk ci TikTok bi di liggéey, mais ñoom ñaar ay xarit lañu, wax naa ko léegi. Mais li problème bi mooy Amina dafa am jëkkër di sëy, Ndiaye nekk xaritam bu ko jege lool ci ñoom li ñu wax. Jëkkër ji dem bay doxaan Ndiaye, affaire yi dem ba siiw, parce que ay vidéo la ñu dugal mu fësal que ni Amina jëkkëram mi ngi doxaan Ndiaye, te Ndiaye ami intime bu Amina Beauté Family la. Tey li nga xamante ni xew na, bu dee lu am la, ndax rafetlu nga ko ci ñaar ñoo xam ne ay xarit lañu, duñu réeroo ci dara, loo soxla sa morom defal la ko, ngeen di ànd ànd bi rafet, ngeen sikk jàmm, sikk teraanga, nga dem ba nangu jëkkëram?
Xam nga aji, buñ ne Amina xawma ak Njaaya, ñu ne kenn ki dafa nangu jëkkëru kenn ki. Amina moom moo nangu
jëkkëru Njaaya, Njaaya moo nangu jëkkëru
Njaaya moo nangu jëkkëru Amina. Xam nga nit yi dañ naan Njaaya dafa nangu jëkkëru Amina. Njaaya nanguwul jëkkëru Amina, nanguwu ko de.
Ah.
Oui.
Lu mu nangu?
Non, xam nga tey jëkkër rôle la. Su fekkoon jëkkër góor gi dafa mat jëkkër, Njaaya du ko nangu.
Waaw, Jimbori, ajal sa micro comme ça ñu dégg la.
Xam nga su fekkoon ni jëkkër ji dafa mat jëkkër, Njaaya du ko nangu. Waaw.
Lu tax?
Léegi non, ku mat jëkkër doo ko nangu. Xaritu jabar du nangu jëkkër. Léegi kii naka la tudd, Amina, ban jëkkër la yoroon, ban góor la yor? Xam nga jëkkër ci yow loolu nit du ko nangu. Xam nga jëkkër mooy njëkk jëkk. Yow xoola, yaag moom kese la. Am na loo xam ne du la ko def lu lay toroxal, du dëgg?
Dëgg.
Mais nanguwul jëkkër. Léegi Amina mooy ñëw génn wax ñu ban góor la yor, ban góor, bu dee noonu la demee. Mais xam nga jëkkër, xaritu jabar du ko nangu. Waaw. Léegi góor, ban façon góor la quoi, ban façon góor moo mën a boole jabaram, xaritu jabar ji di ñëw, bu jabar ji génnee sax mu yoxosu ci ginnaaw, am lu mu wax ak xaritu jabar balaa jabar di ñëw? Parce que souvent góor yu mel noonu mun nga teg toog, gel bi toog, nga ni sa jabar demal def nangam, mu dem def, nga wax ak moom balaa sa jabar di ñëw. Ngi muy sàcc di waxtaan, di sàcc di am plaisir, ba mujj gi ngeen di daje feneen. Du dëgg? Léegi nag Amina mooy ñëw wax la ban góor la yoroon, tuddee ko jëkkër.
Mu waxaat ñu tamit ban xarit la yoroon, ban jigéen la yoroon tudde ko xarit. Est-ce que moom ku mu tuddee xarit xarit la? Est-ce que ki mu tuddee jëkkër jëkkër la tamit? Est-ce que moom xàmmee na leen quoi? Xam nga lu ma la wax?
Bu baax.
Parce que tamit xam nga boo ne sama xarit moo nangu sama jëkkër, di nga tooñ sa xarit. Waaw.
Di nga toj sa xarit bu dul ki nga ko jiiñ.
Non, sa xarit du nangu sa jëkkër.
Kooku àndandoo nga ko jàppee, waaye du xarit.
Waa non, waaw, parce que rôle xam nga xarit tey jii su man am naa tur, Jimbori lañ may wax. Le fait que nga, est-ce que xam nga lan moo lay permettre nga dem ba bàyyi sama tur di ma woowee xarit? Lu tax nga bàyyi sama tur?
Waaw, parce que yow yaay sama confidence.
Dangaa dem ba am ba ma wan la wan la wan la ba nga ba buggatoo sama tur. Li nga bëgg ci man mooy xaritoo bi ma la wan nga tudde ma ko. Xoola aji nit koo xam ci àddina bi nga koy doog a xam, turam nga ko doon woowee.
Oui. Dëgg la.
Mais bu yàggee tuuti ci lim lay wan ci ngay ci la turam di ñëw. Turam dëgg ci yow day ñëw.
Mooy sama xarit, sama nit la.
Gis waaw, Sama. Bi nga demee ba tudde ko sama xarit, lan la la wan? Ba pare naka la tuddati borom jëkkër ji, Amina.
Amina.
Amina, lan la ka Njaaya wanoon ba mu tudde ko xaritam?
Question la.
Léegi lan la ko jëkkër ji wanoon, góor gi wan ba mu tudde ko woon jëkkër? Loolu xoola bu ci delloo ginnaaw répété waatal ñu ko rek, dinañ ci am dut bu ñu mën a duut baaraam pour wan ko ne ko dangaa sëggoon lii ndax sa mbëggeel. Parce que souvent sa xarit mun na ñëw, ki ngay jàppe sa xarit nga jiital mbëggeel ci moom ba defoom doo ko gis. Sa jëkk góor mën na ñëw nga bëgg ko, jiital sa mbëggeel ci moom ba jàppe ko jëkkër, fekk am na lu xam ne boo ñu ko wanoon ñu am lu ñu mën a duut baaraam ci moom. Léegi ndax nit ñi dañoo war a dem ci yenn contexte yi di jaawale tur, di jaawale tur, wala waruñoo jaawale tur?
Waruñu koo jaawale.
Waaw, léegi xam nga tey moom su jaawalewul woon tur yi duñu yegg si fii.
D'accord.
N'est-ce pas? Parce que xoola loo bëgg, loo gis sa bët ba mu metti la, amoon na commencé, te commencé bi si sa kanam lay doore.
Dëgg la.
Mais soo dofee nag wala nga doo ràññatle, xam nga yow doo teel a nànd lool. Ba pare xam nga aji nit dangaa defe ne ci gémmañ rek lay déggee, xam nga ko.
Du nopp rek lay déggee.
Déedéet, nit dëgg si réaction lay déggee.
Nopp ak lan? Bien sûr, bu fekkee nit nga.
Bu dee nit nga. Léegi réaction jëkkër ji mu ne dañ ko nangu, réaction xarit bi mu ne dafa nangu jëkkër ji, réaction yooyu lan la ba affaire bi di actionné.
D'accord, mais Jimbori, xam nga fan laa bëgg nga ñëw fa.
Waaw.
Ban faay moo am ba sa xarit tey war ko xam ba mën a nangu sa jëkkër ci Amina, bu fekkee loolu li ñu wax am na?
Waa léegi xam nga ma wax la benn affaire.
Oui.
Xam nga ki ñëw ki nga xam nga ban faay mooy mën a am pour sa xarit, sa moroomu jigéen nangu sa jëkkër te nga jàppe ko xarit.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mooy mu ñàkk a gëm boppam.
Mooy benn.
Benn. Ñaareel bi mooy yow bu dee góor gi góor gu baax la, nga ñàkk a def li la war ci góor gi. Du dëgg?
Waaw.
Nga ñàkk a def li la war. Parce que le fait que xarit yu bari bu ñuy nangu jëkkëru nit, dañuy gis sa défaut yow di ko wax sa jëkkër. Ay yow diw bu nee naa ko sa jëkkër ji bu la doon defal lii di la defal lii, nee naa ko mu defal la ko.
Merci beaucoup. Jëkkër ji tamit dem di nettali ci xarit bi.
Jëkkër ji tamit dem di nettali ci xarit bi ay naan ko man kay lim ma defalul, lim ma lii, lim ma laa.
Ñoom ñaar ñu dem ba déggoo ci ay kàddu.
Ba mujj gi nag dañuy dem ba déggoo ci kàddu.
Bien sûr.
Lu dëgg?
Mu am ruq place bu mu dugg.
Mais xam nga tey bu dee ak lum ci mënti doon, nangu sa jëkkëru xarit wala nangu sa jëkkëru nawle, gëm sa bopp nekku ci.
Bien sûr.
C'est que am na fii ku xam ne da am na xaritam ni jëkkëram takkal kii ñu wujje, am na fi. Du dëgg? Si kon dafa am nag si nuñ koy doxalee, mais pas nii. Du dëgg? Lii l'islam, xam nga l'islam, est-ce que xam nga bañul ak loi yépp bañul góor am jabar dem doxaani. Am na wala amut?
Bañu ko.
Mais Tamit boo amee jabar dem di doxaani, ni nga koy defee, ni dafa am noo ko war a defee mu rafet.
Bien sûr.
Bañ koo def defin bu ñaaw. Parce que tey ki nga xam ne boo koy doxaan ñi me woo koo wax sa jabar, loolu lu ñaaw la. Mais ana yow, ana man, kooku sa jabar mu yëg ko yëgu ko, munu ci dara, donte yow bëgg nga. Mais ki nga xam ni xaritam keuse la ko jàppe, nga koy doxaan, est-ce que ñi ma ngaa taxaw sa jabar ne ko dama koy doxaan?
Déedéet.
Sa xarit yow pire sax ñemew yow góor gi, sa xarit keuse ñemewoo koo taxaw ne ko damay doxaan sama xaritu jabar. Ñemewoo koo wax kenn, yow kese lay doon nga koy dund yow kese. Ba pare dund boobu tey, est-ce que xam nga lu man lan moo ma si jaaxalaat aji?
Waaw.
Lan moo tax mu feeñ?
Lan moo ko génnee? Parce que ay vidéo la ñu jékki-jékki gis mu génn, te avant loolu Karima mooy Njaaya doon nañ ko gis ci page TikTok am muy dugal ay vidéo naan jëkkëru jàmbur en poche. Ah, jëkkëru jàmbur en poche.
Xam nga léegi ma wax la benn affaire.
Oui.
Est-ce que nekkul yooyu bu amee, est-ce que déggoo ci sëy amul?
Est-ce que déggoo ci sëy amul?
Waaw, pour ñu fësal ko quoi.
Bien sûr.
Parce que xam nga fekk fësaluñ ko, nit ñi xam ko, waa ji du ko mën a jëli.
Dëgg la.
Mais su fekkee fësal nañ ko, mun nañoo jëlante. Takk mun na fa am.
Waaw.
Du dëgg. Mais léegi ki nga xam ne dafa jàpp ne xaritam moo nangu jëkkëram, ban dund la war a dund loolu?
Ban dund la ko war a dund?
Xam nga tey rayaluñ ko taawam, rayaluñ ko doomam, yàquñu alalam. Benn nit bu mu waxalante woon ba fas, ay nit yu mu waxalante woon ba fasanteeg ñoom.
Kóllëre.
Ñooñu ñoo fecci digganteem ak moom, ay kóllëre yu doxoon digganteem ak moom.
Pour yow, lan moo nar a war a nekk position xale bu jigéen bi? Est-ce que dafa war a toog bàyyi relation bi dem, après jëkkër ji takk xaritam boo xam ne daf ko wóolu, def ko confidente? Est-ce que dafa war a xaar takk am Oui.
Xam nga tey bu doon man maay moom. Bu doon man maay moom, duma ci wax, duma ci def.
Lan lay def?
Damay continuer di def li ma doon def.
Toog sëy.
Di ko xool.
Jimbori, loolu neexul ci xol de.
Non, neexul ci xol, mais tey ji ma wax la benn affaire.
Sa xarit. Oui.
Xam nga tey ndaw si bu ci tasee sëyam ñàkk fayda.
Dëgg la.
Waxal.
Bu nangoo mu dugg nag.
Léegi boo ci nekkee di xuloo tamit waye di. Du dëgg, parce que bu koo dem lan nga koy wax?
Sama xarit la sama jëkkër bëgg a takk, mais loolu dafa.
Waa léegi xoola.
Dafa rafetul tamit. Jimbori, ci gis-gis.
Waa rafetul Mais xam nga tey loolu feeg yow nga koy nettali.
Oui.
Am na ay nit yoo xam ne dañuy dute ci yow ndax yow def nga li nga war a def.
Dëgg.
Xam nga tey mun nga dem ci góor gi mu ne xoola maa tey wut kii parce que lii laa soxla te defaluma ko.
Mais mu utee ko feneen tamit, xool fu gën a sori bu fekkee góor gu baax nga.
Waa xam Mais xam nga góor gi.
Oui.
Góor gi dama ni lay quoi, lay. Mun na layee diw li may defal kii mun parce que defu ko taluma.
Bien sûr, oui.
Rek kii moo ma tal, munoo ci dara.
Dëgg.
Du dëgg, mais wutee ko feneen dafa gën a rafet. Mais kenn waxul ni amul droit doxaan ko.
D'accord, mais xale bu jigéen bi accepté xaritu jëkkëram doxaan ko tey, kooku moom lan nga ko jàppee quand même, si ban genre jigéen? Parce que
Dafa teg bët xaritam, loolu la.
Waaw.
Aji ku la teg bët nii day nangu sa jëkkër.
Dëgg.
Xanaa xamoo lool, képp ku nangu sa jëkkër dalaa teg bët. Parce que yow yaa wane waa ji. Parce que tey da nga am sa jëkkër ba sa xarit ku góor ki sa xarit ci yow la ko xamee. Lu mu mën ak lu mu mënul ci yow la ko xamee.
Dëgg.
Mais yow da ngaa ànd ak sa gëm Yàlla dugg ci góor gi, bu bonee nga jël, bu baaxee nga jël. Kon bu baaxee sa sens la. Pourquoi moom ni nga def munu koo dem def moom sa moroomu jigéen bi?
Bien sûr.
Am na jigéen ñoo xam duñ def loolu, dañuy bàyyi ba nga defar ba pare ñu ñëw nangu ko. Bëri na fi.
Dëgg la.
Xoola Da ngay fekk góor mu nekk keccax, nga def ko yàpp, sa moroom nangu ko.
jeex.
Bëri yàgg na fi.
Bari na fi.
Am na ñoo xam ne mënuñoo fekk keccax def ko yàpp, déedéet, duñ ko def ba mukk.
Yàpp la ñuy fekk.
Chaque jour yàpp la ñuy xaar nangu. Dañuy bàyyi keccax nga def ko yàpp ñu nangu ko. Am na góor yoo xam ne seen comportement bi ñu commencé ak seen jigéen ñi njëkk a àndal. Boobu am na jigi buy commencé, ñooñu sax ñoo daan wax xarit bi looy dooyee kii.
Dëgg.
Mais bu ñu demee ba nga defar ko ba mu baax, si lañ koy récupérer. Am na jigéen ñoo xam ne ay récupérateur lañ. Wax dëgg Yàlla. Noonu la ñuy def, dañ lay bàyyi ba nga yor bal ñu marqué la, récupérer ba nga yor góor ñu récupérer góor gi. Mais du ñu wuti góor. Am na ay jigéenam. Am na ay góoram tamit. Am na góor yoo xam ne Dañ lay bàyyi ba nga yor jabar ba defar ko ba ñu xam ne nii la mën a mel. Ñuy wax nit kooku tasal ma takk la.
Takk.
Kii munu la yore.
Vraiment.
Maa xam sa gëdd, li ma mën a def ci yow, boo ñëwoon li ma lay lii, li ma lay laa. Comme portable yi xew léegi, am na ñoo xam dañuy audio sa jabar di ko wax ay wax, di jéem koo génnee ci yow ak nangam nangam, nekk mbaam.
Dëgg, bari na fi.
Gis ngeen ni nit ki dem ba ut dara defar ko ba ñëpp bëgg ko, am mën ngaa def noonu yow tamit dem defar ba ñëpp bëgg. Mais man duma bu doon man maay ku jigéen ki, ku jigéen ki gëm-gëm bi mu am ba ut góor defar ko ba mu koy bëgg, noonu laay demee wut beneen góor defar ko ba mu mel ni li ma bëgg.
D'accord, li ma la bëgg a laaj Jimbori mooy tey ku góor ki li nga xamante ni def na ko, est-ce que defu ko juste pour yàq deru jabaram wala daf ko def ngir ñàkk responsabilité ci boppam? Parce que tamit dafa am yoo xam ne neexul ci gis, waxuma la ak dégg. Koo xam ne sa xarit la, tey lu bari xam na ko ci yow, lu bari moom mu xam ko ci moom, tey nga xëy dem doxaan koo xamante ni ku jege sa jabar la, ndax ñàkk responsabilité la wala bëgg a xaawi sutura?
Waa xam nga man.
Ci côté ku góor gi.
Tamit ku jigéen ki, boo faible ba sa jëkkër di am sentiment wu sa xarit tamit war na ñoo xool sa affaire, parce que gis nga affaire bi am na lu nekk ci biir lu ñu xamul bu dee noonu la demee.
Ñaaw na de. Vraiment. Lu ñu xamul.
Mais am na góor yoo xam ni mun nañoo teg seen jabar fële, jàpp la def la fowukaay tamit.
Dëgg.
Waaye
Mais même bu dee foo sax nga dem defee ko ci neneen, parce que tamit xam nga tey dafa rafetul koo xam ne sa xarit la.
non non, foo moom xam nga foo la.
Waaw.
Lii daal li coow li ngay wax nii rafetul ci ñaari xarit yépp. Ku jigéen ki rafetul ci ki borom jabar ji, borom ki amul jëkkër rafetul ci moom, ki am jëkkër rafetul ci moom.
Waaw.
Fu mu toll nii dañu ki amul jëkkër ñëw jël jëkkëru jàmbur, ànd ak jëkkëru jàmbur. C'est que jëkkëru jàmbur amul, jabari jàmbur moo am.
Ah. Moo tax ñu naan jëkkëru jàmbur jàmbur ca la.
Xam nga loolu est-ce que
Lu tax ñuy wax lool?
non, jëkkëru jàmbur moom amul, mais si xarit jëkkëru jàmbur am na si xarit.
Ah. Waaw. Am na, bien sûr. D'accord na.
Mais le fait que jëkkëru jàmbur kooku amul, mais am na ci xarit, parce que sa xarit keus jëkkëram jëkkëru jàmbur lay doon ci yow quoi.
Ngeen dundandoo lu ne, mais xale bu jigéen bi nee nañu dafa wax ni waaw, xale bu góor bi nga xamante ni moo koy doxaan bokkuñu ndey ak baay, te aussi ki nga xamante ni moom la takk mu nekk aawam bokkuñu ndey ak baay, su bëggee sëy ak moom day sëy ak moom. Est-ce que foofu kersa amati na fa?
Waa non, xam nga foofu kersa amu fa.
Waaw.
Tamit xam nga tey lu ñu bëggoon xam, bi ñuy xaritoo ndax dafa fekk mu am jëkkër, wala bi ñuy xaritoo booba fekkul mu am jëkkër.
Fekk na mu am jëkkër.
Waa kon kookoy dafa ñëw pour récupérer sa jëkkër, mais du sa xarit.
Nangul.
Am na ñoo xam ni tey, xam nga tey sa xarit moo tax ma ne la lii dañ ko tuddee xarit. Xam nga tey yow ki nga xam ni sa waaj bi muy ñëw di sa jëkkër bi muy ñëw di la bëgg si, boobu la la fekk ak ndaw si, kookoy sa xarit.
Àndandoo la. Dëgg. Koo koy xarit.
Mais ki nga xam ni dafa ñëw fekk la ak waa ji, mun na ñëw pour récupérer waa ji.
D'accord.
Loolu la rek. Waaw, jigéen ñi tamit xamuñu lool, dañuy yor jëkkër ba pare dem encaisser sa benn jigéen di ko indi ci biir kër gi.
En tout cas def na lu ñaaw.
Kooku tamit xool paay yi nga manqué mu rempli ko si sa jëkkër, sa jëkkër topp ko.
Vraiment.
Loolu la rek.
Wax dëgg neex Yàlla, lu ñaaw la loo xam ne démb ak léegi gis nañu démb.
Li mu wax dëgg la, bokkuñ ndey ak baay, mën nañoo sëy, moom tamit mën nañoo wujje, mais bu dee ñeme na ko ba ñimee ñëw wujjeeg moom, moom tamit na am fitu toog xaar ko wujjeeg moom.
Léegi ban façon wujje lañu nar a wujje ñoom ñaar?
Loolu la rek. Non, xoola, duñu wujje benn wujje, mooy kenn ki nga xam ne moo ñëwoon jaar ci xaritoo ba am jëkkër, mooy sëy ci sëyu ñàkk jom rek.
Ah.
Non, saa bu la xoolee da ngay am gàcce di.
Mais est-ce que boobu sëy tamit dina neex, sëy boo xamante ni tàmbaleeguñu, xale bu jigéen bi di jooy ne li ko gën a metti sax mooy réseaux sociaux yi li ñuy waxee jamono ji ci moom, te moom nitu sutura la.
Nitu sutura la. Waaw, bu dee nitu sutura te ak suturaam xaawiku nag, waaw, na nangu rek.
Na nangu rek. Vraiment. Wax dëgg neex Yàlla, ñoom ñaar seen problème mooy Amina Beauté Family ak Ndiaye.
Loolooy wax ji, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Wax dëgg seen problème jamono ji nekk na problème bu tàng bu naqaree lijjanti, parce que tamit mën nañoo wax yaakaar bu tas, ndax tey bu fekkee da nga am sa xarit mu xamal la lu bari, xamal la lépp, dem ba récupérer sa jëkkër di nekk ak moom ci anam yoo xam ne wax dëgg bu dee lu am la daal, lu ñaaw la, ndax jigéen la, te aussi dafa nekk loo xam ne neexul ci xol, kenn mënu ko supporter, amul kenn ku mën a supporter sa jëkkër di génn ak sa xarit, mënul ne.
Nga am nga fi ñu bari, am nga ñu bari fii aji bu ñu siiwee xarit yi ñu xamoon démb ak barki démb du ñu ànd ak moom.
Oui.
Dëgg la, am na.
Yeneen xarit la ñuy jëli.
Waaw, xarit yu bees.
Est-ce que loolu yóbbeewu ko moom tam?
Bien sûr, loolu am day am.
Nit ñi mënatuma ànd ak ñoom, ñi ñooy samay genre.
Waaw, parce que ñoom laa tollool mbagg.
Waa léegi waa sa genre genre rek. Waaw.
D'accord, position bi ci Mame Ndiaye Savon am, parce que moom aussi def na live ne Ndiaye du sax rakkam, doomam la, Amina xaritam la, parce que Mame Ndiaye gis nañu lu ci baree bari Amina Beauty Family moo koy defaral boppam. Moom tamit jël na position parce que nee na Ndiaye li mu def dafa salte, rafetul, dafa ñaaw. Donte nag man du may ànd ak Mame Ndiaye Savon ci ay kàddoom lu ci bari, mais tey dafa jël position boo xamante ni képp kuy jigéen position boobu ngay jël, parce que mënuma comprendre nga nekk sama xarit, nekk sama confidente, tey lu baree bari nga xamal ma ko, nga dem ba nangu sama jëkkër. Wax dëgg Yàlla, pour man Mame Ndiaye position bi mu ci jël position bu baax la, parce que nee na moom dafa seexlu sax jëkkëru jàmbur, bañ na ko ba képp ku mu mës a génnal boo amee jabar dalay bàyyi.
Waa xam nga ñooñu ñëpp. Buñ ne ay xarit lañ dama koy gëm quoi. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Ki nga xam ne nii tamit wax dëgg Yàlla da nga am sa jëkkër.
Ouais.
Ah, sa jëkkër nangul la.
Oui.
Nga xaritoog moom. Xam nga lu ma la wax? Nga toog ba naan da ngeen a bëggante. Boobu tamit fu mu koy teg?
Doy na waar de.
Waxa rek. Xam nga tey yow.
Doy na waar, mais boobu méttiwul.
Waa xaara xaara déedéet.
Waaw.
Xam nga yow sa jëkkër nangu na ñun ñaar ñu xaritoo.
Oui.
Du dëgg. Maara day taali nit ki tamit jëkkëram dem fase ko. Nga dem si kooku ne ko da ngeen di bëggante.
Doy na waar.
Boobu foo koy teg?
Doy na waar, mais bii moo gën a danse.
Non déedéet, damay wax nii de tudduma tur.
Waaw. Bien sûr, comprendre na.
Du dëgg. Léegi nag soo nee yow moomu xaritu ñooñu nga mun ngeen def.
Yéen a bokk mbuus.
Ah, waxama rek. Du benn.
Déet.
Tey bu ma amoon sama jabar man, yaa ngi dégg, man nangul ko mu xaritoo góor, góor ga di fa ñëw guddi bëccëg, ñuy ànd fu nekk, du ma wax dara.
Waaw.
Ma xëy bàyyi sama jabar, góor goo kay moo war a dox sama jabar delloo ma ko man. Mais le fait que sama jabar génnaan naan kooku moom lay bëgganteel, mais man bi ma fi nekkee lal woon.
Ah mais déet, xam nga fee divorce am na fa, mën nañoo nangu, mais fu divorce amul sax, mais fii ñi ngi sëy, mais fële divorce amu fa.
Comprendre ngi li la xaara déedéet déedéet déedéet, déglu ma, déglu ma. Non man xam nga waxee damay wax tudduma tur, mais dama ne tey ñooñu noonu buñ nee ay xarit lañ mun nañ nekk ka ah bokkuñu ka waxa rek.
Comprendre naa fi ngay waxee, oui. Oui. Ñoo bokk mbuus.
Koo kay bu dee kooku day wax, ki ngay wax noonu day wax, amul lu mu war a wax kee. Xoola, munoo am yax bu ne sa fii ngay lijjanti yaxu keneen.
Déedéet.
Du dëgg. Yax bi ne fii yaxam boobu naka sempi ba pare.
Waaw. Mais est-ce que boobu am na tamit, est-ce que boo génn boobu noonu ñuy waay.
Non, même bu amul xaara ñun duñu mën a analyser lu amul. Si sa wax la ñuy jàpp gëm. Boo ñu defee si sa wax ak si sa jëfin dañuy jàpp loolu. Ah man loo gis xanaa boo deful loo gis leer na la. Du dëgg. Mais dama ni ñooñu ñëpp buñ nee ay xarit lañ mun nañ def parce que ñooyam ka wax rek.
D'accord.
Léegi keneen ki ngay wax noonu bu ci mënee dugg naan da ciy wax ban taxawaay la ci war a taxaw te moom mu am non mais waa dëgg la, mais moom dafa am taxawaay bu mu war a taxaw ba pare doog ciy dugg doog a ñaawal lool.
Taxaw bi mu ci taxaw mooy xale bu jigéen bi li mu def rafetul. Oui. Waaw mais xam nga góom boo xamante ni sotti nañ ci alcool ba mu commencé avancer aussi, ñu gis beneen góom bu ko gën a tàng, mais mën na ci ñëw def ci wax ci xalaatam comme ñëpp.
Waa mais xam nga tay xam nga tay xam nga tay mu tay booy wax bu ñuy wax ñi moom wax ji ak ñiy wax wax ji dañ leen di boole wax ji.
Oui. Waaw. Bien sûr.
Léegi nag ñun xam nga lan lañ jàpp, yéen ñooñu ñëpp di coowaloo, pourquoi ngeen mel noonu?
Lan moo tax ngeen am jikko boobu?
Waaw, am jikko boobu du dëgg.
Nangu wante suufu wante.
Waaw, nangu wonte suufante. Kon kay boo nee diw sama xarit la, diw sama lii la, dañuy gis ne ñu bokk teen kay ñooy laxasoo buuma.
Mooy laxasooy gocc.
Yaa ngi dégg? Kon yow réglé woo problème bi, da ngay dolli bruit, parce que am na boo xam ni dañ ko bëggoon a réglé ci yow ba pare doo ko réglé kee.
Boobu du neex a lijjanti.
Du dëgg, du neexal li jënti, danoo lëj, ñoom danoo lëj.
Boobu du neex a régler.
Xam nga waaw waaw
Léegi jumboole lii yëpp suñu ko boolee, lii yëpp suñu ko boolee, est-ce que nit dina jëlati nit di ko def xaritam? Parce que tamit wax dëgg dañuy gis sax ñoo xamante ni dañuy liggéey, nga nekk ci bërëb di liggéey, nga yéene sa xarit am place bu mel noonu, nga jël ko fa dugal. Nga ñëw di sëy sa sëy, am koo xamante ni moom nga jël def ko xarit, lu xew sa néegu sëy nga nettali ko, lu xew sa kër nga nettali ko, lu la réer nga dem wëri ji ko ci moom. Mu xëy nangu sa jëkkër.
Wala mu xëy nangu sa place. Tey lii yëpp su fekkee mi ngi wëy di am si jamono, rawatina fu mel ni Sénégal, est-ce que jàppalante ak dimbalante ak kóolute dina amati ba nit yi di ànd?
Xam nga nit ñi léegi ànd yaa ma neex la ñuy ànd, mais ànd xaritoo amul.
Amatul.
Du dëgg. Kee moo ma arrangé naa ànd ak moom. Mais xarit doo xool ba xam arrangé na la wala arrangé wu la, da ngay jàpp ni da ngeen war a ànd nga ànd ak moom. Du dëgg. Mais daal li ma lay mën a wax mooy xam nga tey bu ñu demee ba nit di nangu jëkkëru moroomam. Nit ndax jaadu na wala jaadu na deeti nga wóolu nit. Mais dina dem tamit ba xam góor aussi deeti na bàyyi jabaram mu xaritoo ak góor. Nga dem mu des fa. Du dëgg.
Xaritoo xaritoo ci diggante jigéen ak góor sax ci ku am jëkkër moo rafetul.
Waa déedéet.
Waaw, rafetul sax ci gisin.
Non mais bu la ko sa jëkkër nangulee, bu demee moom ah bul ko wan ne ko kii nangam bu dee man la.
Bul ko wan ni ko sama xel a ngi woon ci moom.
Waaw kay, da nga koy wan ne ko man kat bi nga fiy nekk nii laa, bi nga demee tamit nii laa. Voilà. Mais munoo jël loolu même boo koy ñaawalee sax loolu dafa ñaaw, parce que gis nga li ñaar ñooñu ngay wax def. Boo ko indee ci bu góor moom la keneen ci am.
Dëgg la.
Ñooyam même histoire. Nii la.
Yéegala sa micro tuuti.
Waaw, ñoom ñooyam même histoire. Du dëgg. Aji xarit jigéen bu am jëkkër, góor xaritoog moom te wóorul ba xam càmm te càmmiñ bu wér la ci biir am jëkkër gi nga ñëw.
Oui.
Est-ce que comprend nga li ma la wax?
Bu baax.
Voilà, ma am sama jabar ba pare. Góor ñëw fekk ni ma amee jabar mu xaritoo pa ak moom te xaritoowul woon ak moom balaa ma koy takk. Du xarit.
Du xarit, déedéet.
Du dëgg. Tamit ma am sama jabar, ma am sama jëkkër, jigéen ñëw xaritoog man te ci bi may am jëkkër nga xaritoog man, pour man du xarit. Du dëgg, nekkagul xarit, parce que balaa muy nekk xarit mu sàmmale la sa jëkkër.
Ba noppi.
Du dëgg. Kee tamit balaa muy nekk xarit il faut mu sàmmale la sa jabar. Du dëgg. Mais xarit bi ma jàpp ne xarit la, balaa ngay sëy xarit yi nga amoon ci yu jigéen, loolu laa jàppee xarit. Xarit mën na la dab sax ci biir sëy. Nekk sa xarit fekk la nga am jëkkër, mu ñëw gën sa xarit bi nga xam ni bi nga amagul jëkkër nga ànd ak moom ci sa jëkkër.
Dëgg.
Parce que si jàppale la nga am problème mu arrangé di waxaat sa jëkkër.
Taxawu bi.
Taxawu bi mën na nekk, mais sens contraire bi daal bu amee, dañuy jàpp ni ki nga xam balaa ngay am jëkkër moom nga war a gën a mën a àndal wax ko sa waxi jëkkër, am may ko accès si sa booru jëkkër, pas ki nga xam ne dafa fekk nga am jëkkër ba pare nga may ko accès.
Vraiment, wax dëgg Yàlla.
Parce que nit tamit da ngay am xel. Nit ay géewi géew la, parce que kër bala nga cee dugg da ngay dugg ci buntu kër gi.
Waaw.
Doog a dugg, doog a ñëw ci ëtt bi. Boo ñëwee ci ëtt bi ñu doog laa entrer ci salle. Bu ñu gisee na yem nga ca salle ba yàqoo fa dara, si lañ lay dugal biir néeg.
Dëgg.
Mais am na ñoo xam dañ lay jëlee mbedd ma dugal la biir néeg direct.
Waaw.
Loolu tamit mi ngi ci.
Xamagoo nit ki ba noppi wan ko sa ndaawu néeg.
Waaw. Bu ko Bu nangoo sa jëkkër bettu la waay.
Lu doy waar la. Waaw, dëgg la de.
Dëgg Yàlla.
Wax dëgg bettu la.
Boo dee xam nga tamit bu dee jigéen bu sàggan nga moytul di boole sa jëkkër ak beneen jigéen bu farlu.
Ak ay jigéen, bien sûr.
Parce que alalu ko sàggan ku farloo koy jëlaa.
Ku farloo koy mujjee.
Way.
Dëgg la de, te tamit ñëw jël nit jox ko sa confiance, tey loo xam wax ko, wan ko sa biir néeg, lan ko sa wan ko sa meuble ni nga ko tegee, wan ko say lal ak yooyu, dem ba amatoo secret ci sa bopp.
Loolu la rek.
Tout le temps yaa ngi ak nit ki alors que boobu mi ngi jël bëtam teg ko ci sa borom kër. Yaakaar naa ne nekk na phénomène la nag léegi Sénégal, loolu dafa xew, nangu jëkkëru jàmbur.
Non mais xam nga góor, xam nga góor góor xam nga góor, waaw, xam nga góor góor bu deful yëfi góor, bu jigéen bu deful yëfi jigéen, yow góor yaa war a def yëfi góor, yëfi góor quoi.
Xale yi sax léegi dañuy samp ci jëkkëru jàmbur yi. Oui. Aha. Waaw. Yëfi kilifa. Wax dëgg.
Parce que xam nga lu tax man sama jabar xaritam wax dëgg Yàlla duma ko jël daal, wax dëgg Yàlla duma ko jël, wax dëgg Yàlla duma xalaat sax pour ànd ak moom, non, duma ko def.
War nga koo seexlu de ci yoon vraiment. Dëgg.
Mais ku nekk tamit sañ nga takk jabar ba ñeenti jabar. Du dëgg.
Waaye na rafet.
Waaw, mais nga rafetal ko quoi. Mais jigéen ñi sax bu nit góor daan labat bu njëkk ba jigéen sa aaw da ko daan yëg. Mais léegi la jigéen ñi dem ba jàpp góor moomeel. Jigéen bokk góor bokkul ci moomeel.
Déedéet.
Jigéen la ñuy moom, mais góor du jigéen du moom góor.
Dëgg.
Wax dëgg. Mais tamit du fayda ci gor sa moroomu jigéen jëkkëram Mu xajal la ci def la xarit, nga jël ko comme bëgg a dem remplacer ko.
Dafa ñaaw.
Wax dëgg Yàlla.
Dafa ñaaw. Nga am fitu sampu wujje ak moom, nga am fitu tamit di poster vidéo yi, nga am fitu di wax jëkkër jàmbur ci ci post.
Non, mais loolu loolu lépp du problème de.
Dafa ñaaw, rafetul.
Voilà, loolu lépp du problème.
Amul ku ko mën a rafetal pour mu rafet.
Waaw, mais aji, loolu du problème de. Xam nga la mooy problème? Est-ce que góor gi dina ko takk?
Question la de.
Ba pare, est-ce que góor gi bu ko fa bàyyee, góor deeti na ko bëgg?
Ak ni Adamo yàqee dara.
Parce
Parce que li mu ci wax dafa bari démb.
Xam nga Adama moom La rek, yàq jigéen lay def chaque jour.
Wax yu ñaaw. Adamo wax na ci ay wax yu ñaaw.
Non. Waaw, mais xam nga lu muy wax femme boobu.
Dëgg Yàlla.
Loolu rafetul, loolu duñ fa àgg ak nit.
Parce que mi ngi koy yàq, bien sûr.
Non, xam nga tey femme boobu tamit jigéen la rek, dafa gis lu mu bëgg jàpp. Mais xam nga góor moom boo ko yoree. Xam nga lu tax góor jigéen di ko encadrer pour bañ xelu góor gi rëbbi? Mooy pour xelam bañ a nekk ci keneen, da ngay mat jigéen tamit.
Dëgg.
Du dëgg? Waaw, mais le fait que beneen femme bi kenn du ko traité comme leneen.
Vraiment.
Jigéen la rek. Mais man li may wax mooy bu dee waaju takku la, ñeneen ñii ñëwaat, ndax tamit dinañ boo leen nee bëgg naa la, dinañ ko gëm. Parce que le fait que nga dem sa xaritu jëkkër, sa jëkkëru xarit, nga nangu ko, ba beneen góor xam ne yow mii da ngaa nangu woon sax sa
Sa jëkkëru xarit, oui.
Góor googu bu ñëwaatee nga ne ko yow laa bëgg, est-ce que dina gëm bëggeel gi?
Doy na waar de.
Parce que Góor jigéen am na nu muy ñëwee ci góor, góor gi du mës a gëm ni yow bëgg nga ko.
Doy na waar de. Bien sûr, parce que anam bi nga ñëwee tax.
Waaw, anam bi nga ñëwee la.
Ak anam bi ñu la xamee.
Waaw, ak biñ la xamee quoi.
Oui, c'est très important.
dëgg, loolu tamit lu jara seetaat la de.
Ah, am na solo.
Mën na ci yàqule lu xam ni dootu ko baaxle ba mukk bu ko góor gi jëlul.
Oui.
Mais dañoo war a xaar ba jëkkër ji ne ko da koy takk.
Mais loolu pertement la bu rëy ci ku jigéen
Comme ça mais xam nga tamit aji, boo duggee ci restaurant di jënd palaatu ceeb, ñu jox la demi palaat, da ngay naan ndox dem sa yoon.
Dëgg.
Am na góor yoo xam ni su fekkee am na ca ñëw na nga may ko mu yaali la.
Comme ni ko Adamo wax.
Xam nga lu ma la wax, mu yaali. Du la takk de.
Dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla de, tamit moytul mu denc jabaram fee di la fawee yow.
Dëgg.
Wax dëgg Yàlla.
Waay.
Loolu mooy
Même bu ci loolu amee tamit, ba tey du rafet, te ba tey duñu ko rafetlu, parce que tey wax dëgg dafa neexul ci xol ngay sëy ak nit ba pare sa xarit xam ko aussi.
Non, am na droit moom mu bëgg ko, am na droit mu dem sëyali ko, yooyu yëpp am na ci droit.
Nekkul loo xam ne wax dëgg lu Dëgg.
Mais dañuy xool ba xam daal ndaw si lan la ko jaraloon. Kon mu loolu bu ne mën na nekk. Kon ndaw si moo ko jaralul woon dara. Ba pare ndaw si moo ko defoon xarit, mais moom defu ko xarit.
Defu ko woon xarit.
Loolu la rek, wujj la ko def.
Waaw, dëgg.
Jeex na tàkk.
Wax dëgg Yàlla, fi mu ne fi mu ne samp na Samp na, te nee na mook xale bu jigéen bi en tout cas bokkuñu ndey ak baay.
Fi mu ko doon xoolee wàcc na fa ak moom.
Yaakaar naa ne nag bu dee sëy am na ci seen diggante, dina nekk sëy boo xam ne sëy bu metti lay doon bu fekkee Amina nangu na wujje ak moom, xale bu góor bi aussi takk na ko, dina nekk lu metti en tout cas.
Wax na dëgg. Non, du metti, du def dara.
Waaw.
Xam nga du metti, du def dara.
D'accord, c'est très important.
Dëgg Yàlla, day am ku ci gàddu gàcce rek saa su nekk ak fàttaliku bu rafet bu ñaaw.
Bu ñaaw.
Saa loo xam ne saa buñ ko waxee mu ñaaw, loolu la rek.
D'accord.
Dëgg Yàlla.
Ayca ñu dem.